Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci beneen vidéo. Laa ilaha illallah. Maa ngi gis léegi nag benn commentaire ci sama Facebook. Non, dama juum, du Facebook, mais maa ngi ko gis ci chaîne YouTube Daaru Sunna. Du ñàkk kooku sax dina déglu vidéo bi. Mi ngi wax, nee na moom ginnaaw si ki tey bàyyi na gàmmu ndax vidéo yi nga xamante ni moom la gis ak façon gàmmu yi nga xamante ni moom la gis. Te wallahi lazim, maa ngi wax kooku ne demaat ci YouTube. Xam nga yi nekk Sénégal rek nga gis, comme Ahmed Khalifa Niass yi mu doon def, ay Modou Fall yi mu doon def, ak ñu mel ni ñeneen ak ñeneen, ñoom Moustapha Sy, ay ñoom Aïda Diallo, ñoom doomu Béthio bi, yooyu nga gis wala yeneen. Waaye duggal ci internet bi nga bind Mawlidu Nabi. Soo bindee Mawlidu Nabi, façon bu nekk ngay gis, ñi yor seeni guitare, ñii dañuy tëgg seen tabala yi, tabala yi sax am na fii tamit, waaye ñi yor espèce su leket, ñi yor ay gâteau, façon bu nekk ngay gis. Anarchie la. Xam nga ni l'islam loolu doye di l'islam la, xeeb l'islam la. L'islam ni mu organisé, ndax dina jàngale façon ku nekk ak nu la neex ngay defee? L'islam du jàngale noonu. Nañu xool vidéo bi ba pare, suñu pare ñu ñëw ñu indi say jàngat. Aha, vidéo bii nag mi ngi xew ci gàmmu Modou Fall bi. Aha, xool leen.
Waaye téere yi nee na ku gàtt du dugg àjjana.
Fatima.
Téere yi nee na ku gàtt du dugg àjjana. Ana njool yi, njool.
Mbokk yi, def naa yéen a ko gisandoo. Jigéen ñoo xam ne tabarruj, muuru wuñu, teg ay greffage, sol lu leen neex, nekk fi mel ni soirée lañ nekk. Ba pare ñu tuddee ko guddi gàmmu, guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg ngeen ustaas bi li muy wax. Maa ngi juum sax, maa ngi naan astaghfirullah, ndax am na ci commentaire yi ñu may gis ñu naan kii bul ko wax ustaas vraiment. Waaye loolu pour nit ñi xam rek moom moo tax ñuy wax loolu. Nee na ku njool du dugg àjjana, téere yi ñoo ko wax. Léegi ban téere moo ko wax? Xanaa téere sufiyanke yi la? Xanaa téere nitu tarixa yi ñoom ñoo ko wax? Nee nañ ku gàtt du dugg àjjana boog, loolu la wax. La ilaha illallah. Lii moom mooy fooye diine vraiment. Yàlla subhanahu wa taala dafa xool suñu der yi, ndax dafa xool suñu yére yi, ndax dafa xool suñu njoolaay wala suñu guddaay wala ban askan? Déedéet, Yàlla xoolul loolu. Yàlla li muy xool mooy xol yi ak jëf yi ngay ni jëf. Ne da ngay gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare di waxal Yàlla lu dul dëgg, naan téere yi nee nañu ku gàtt du dugg àjjana. Allahu akbar. Li caaxaan la, vraiment caaxaan la. Am na beneen vidéo, mais boobu duma ko bëgg a teg sax parce que vidéo boobu doy na waar. Ñoom Maam Ndiaye Savon ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp seen yaram yëpp nekk ci biti. Du ñàkk di ngeen ko gis. Lii moom mooy gàmm. Lii la. Balaa maa dee ñuy jaay rëy làmmiñ, bëggoo leen yonent bi, soo leen ko bëggoon di ngeen gàmm. Lii lépp nag suñu mag ñi am nañ ci part de responsabilité. Seen mag ñi ngeen di wax noonu am nañ ci part de responsabilité de, parce que sëriñ bi ci jëm boppam, sëriñ ba ca Bawol, moom nee na ku teewe bésu gàmmu wala ku màggal bésu gàmmu, nee na dafa mel ni dangaa shahid, dangaa demoon ci xare di xeex ba ñu rey la ci. Tiyaaba boobu ñi nga xamante ni ñoom ñoo shahid, ñooñ li ñuy am noonu nga xamante ni directement àjjana, ah, te kenn du leen nan la tudd sang ak martaba yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ci wax. Nee na loolu nga def, loolu caaxaan la, loolu amul. Ku mel ni Baye Niass moom mu wax ne Bisu gàmm moom moo gën bisu laylatul qadr. Xam nga ni kooku noonu moo tax taalibe bi fonk gàmm, moo tax taalibe bi fonk gàmm. Te laylatul qadr, Yàlla mu ne laylatul qadr xayru min alfi shahr. Guddik laylatul qadr, Yàlla nee na moo gën 1000 weer. Yàlla ne lii moo gën, yow nga ne non non, guddi gàmmu moo gën. Weddi waxu Yàlla, teg fa sa wax. Te pourtant noonu la ko taalibe mi gëmee. Caaxaan. Te boo waxee ñu ne dañ koy jéem a lay, liñ koy layal ñu ne ki tax ñu bind àdduna, moom moo juddu bésu gàmmu ak yu demee noonu, ki tax ñu bind laylatul xadr. Ku leen wax ne Yàlla laylatul xadr yonent bi moom moo tax mu bind ko, ku leen wax ne àdduna yonent bi moom moo tax Yàlla bind ko, caaxaan. Yàlla ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, bindu ma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Looloo tax Yàlla bindu ñu de, pour ñu jaamu ko. Ngeen naan yonent bi moom moo tax. Beneen bi, Yàlla ne wa maa xalaqna samaawaati wal arda baatila, binduma asamaan ak suuf ci neen, kon boog ci caaxaan nii. Non non, li tax mu bind ko, wa maa xalaqna samaawaati wal arda illa bil xaq. Yàlla nee na binduma asamaan ak suuf lu dul ci dëgg. Dëgg googu mooy lan? Mooy li yuwahhidun, ngir ñu wéetal ko, jaamu ko. Kon looloo tax Yàlla bind àdduna, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nekkul ne tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax ñun ñu bind ñu, déedéet. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Kon dem leen toppi alxuraan ak sunna, moo gën, balaa réccu di fekk muy balaa réccu di wees. Mi ngoog. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول. Loolu dafa leer. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa yuhbibukumullah, Yàlla dinañu bëgg, wa yaghfir lakum dunubakum, mu jéggal suñuy bàkkaar. Mi ngoog. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Xam naa ñi ngi sàkku ci mbokk yi vidéo yi ñu koy partager, en même temps tamit di aimer vidéo yi, parce que loolu lu am solo la. Même en même temps di ko commentaire, loolu day yokk visibilité chaîne bi. Commentaire ak tam lii di j'aime ak tam lii di partage day yokk visibilité chaîne bi, mooy chaîne YouTube Daaru Sunna TV wala beneen chaîne YouTube bi mooy Ahlu Sunna TV. Caaxaankat yi seeni caaxaan fa muy egg, ñun suñu dëgg gi di fa egg wala mu romb foofu. Mi ngoog. Loolu donc moom mooy njëriñ bi, pour su ko defee sénégalais yi ñëpp gindee ko. Beneen bi, maa ngi fàttali sénégalais yi ci képp koo xamante ni bëgg nga jàng sa diine ba nga xamante ni duñ la réeral, dugaloon naa benn vidéo boo xamante ni ñu ngi ciy def ay cours en ligne, cours en ligne yoo xam ne dañuy jàngale arabe, dañuy jàngale lecture, naka noonu tamit dañuy jàngale lii di alxuraan. Am na nag ay inscription. Inscription bi ñu ngi wax 5000 francs la chaque weer, 10 000 francs la. Mi ngoog. Waxoon naa leen numéro bi nga xamante ni moom ngeen ñuy jokkee pour su ko defee ñu ajouté leen. Numéro boobu noonu mi ngi doon 77 525 72 71 wala 76 539 30 68. Su ko defee fan yi yàggatul ñu tàmbali cours yi, incha allahu taala. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Ñaata ci ay nit mokkal nañ façon way bu nekk? Ñaata ci ay nit lépp lu ñu bëgg a xam seen àdduna xam nañ ko, waaye bu dee alaaxira moom sàggan. Moom la Yàlla di wax naan yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum anil axirati hum gaafiluun. Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Xam li nga bëgg a xam yépp ci sa àdduna, waaye alaaxira nga sàggan ci. Mënoo lire arab, Nekka noonu tamit mënoo lire alxuraan, xamoo si dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax réeraa ngi bëri Sénégal. Barakallahu fikum. Kon ñuy abonné, di ko partager, di aimer.